Bismillahi rahmaani rahim.
Nuyu nañ leen yéen internetu Midactu te di leen sant te di leen gërëm. Ñoo ngi ndokkale waale mboole ñi nga xamante ni ñoo bokk ak ñoom lislaam ci weeru koor wi ñu nekk. Di ko ndokkaleet ñi nga xam ni ñoo bokk ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, waaye di ko ndokkaleet suñu mbokk taalibe cantaakon yeesal gi. Tey di vendredi 8 avril, ñoo ngi Daaru Salaam Matlaboul Fawzeyni, kër Soxna Bambi di makkaanu Soxna Aida Saliou. Ñu togg ak jëwriñ universel Serigne Saliou Samb. Jëwriñ, tey di bisu togg àjjuma, lan mooy togg àjjuma, jëwriñ, ginnaaw ba nga nuyoo?
Waaw, jërëjëf jëwriñ. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ni ñooy topp sunu jotaay bii di Medactu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkale sunu bopp, di ndokkale umma islam bi yëpp, di ndokkale mbokkale mbokk taalibe yi ci weeru tedd yi nu nekk di saxru ramadan al mubarak. Di leen wax ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi wa kullu xaamin bi xayr. Di la fay am nuyoo nag, di sant sëriñ bi ci laaj boobu yi nga laaj te lan mooy togg àjjuma. Bu ñu waxee togg àjjuma, ñaari baat lañ boole. Dañ ne togg ne àjjuma. Togg nag aw ñam lañ koy def, àjjuma nag ab bis la. Ñaar yëpp rëy nag, xam naa ñaari rëy rëy yooyu boo ko boolee dalay joxaat lu gën a rëy, ndax lu rëy buñ ko pilisee ci lu rëy égal ba day indi lu gën a rëy rek. Ndax jëmmi àjjuma rek moom la boroom xam-xam yëpp d'accord ci ne mooy sangu bis yi, moom la ñuy tuddee sayyidul ayaami, sangu bis yi. Ndax loo gis am na sang, mboolem nit ñépp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy seenub sang, mboolem weer yëpp weeru ramadaan mooy seen sang wala weeru gàmmu. Na Sëriñ Tuubaa nee na gàmmu mooy sang ba, ramadaan topp ci. Waaye niki noonu itam loo jël lu nekk daa am ab sang. Yàlla noonu la tërale mbir yi. Malaaka yi Seydina Jibril la alayhi salaatu wasalaam la Yàlla def muy seenub sang. Téere yëpp alquranul karim mooy seenub sang. Kon jëmmi bis yi itam ajjuma mooy seenub sang. Moo tax ñu koy wooye sayyidul ayaam, yowmal jumxati, bisub ajjuma wala bisub dajale ba. Ndax boroom xam-xam yi d'accord nañ ci ne bi Yàllay sàkk mbindeef yi, bi mu sàkkee ñépp la mujj a sàkk mooy doomu aadama. Aadama it mi ngi ko sàkk bisub ajjuma. Mboolem yam sàkkoon ca ya ko jiitu itam yépp da ko dajalewaat ci biiram. Loolu firi na waxal la ma aadama al asmaa kullaha. Looloo tax mboolem xeeti jaamu Yàlla yi bis boo ko defee bu ne am na tiyaaba, des na la ko fay buñ ko nangoo. Waaye nag boo ko defee ci bisub ajjuma, nan la koy fayee day féete kaw nan la koy fayee ci beneen bis bu dul ajjuma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na julli ci moom la muy rëy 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 rëy, julli ci moom bisub ajjuma féete na ca kaw. Ndax képp ku julli ci moom bisub ajjuma dana la fay directement moom. Ndax nee na sama borom da koy delloo ak ruuxam bisub ajjuma, ku ko nuyu mu fay la. Kon ajjuma jëf dana ci gën a rëyee ci yeneen bis yu dul moom. Kon jëf ju waay mën a jëf ci lislaam, lu jëf ja rëy rëy, lu mu baax baax ci beneen bis bu dul ajjuma, jëf ko ci bisub ajjuma féetewaat na ko kaw ngir lan? Ngëneelul bis bi. Kon jëmmi ajjuma rek buñ ci yemoon ngëneeli boppam la yor. Sëñ Tuubaa wax na ci lu yaatu ci xasiida yi, rawatina fu mel ni Nuuru Daarayni. Boo jëlee nag togg, ndax dañ ne togg ajjuma, togg nag mooy toggi bernde jublu ci ak cant gi Soxna Aida day def. Ndax Soxna Aida lii muy def ak cant la. Ak cant Sëriñ Saliou moo ko jàngal Sëriñ Béthio ci melokaan wii mu koy defee. Xeeti jaamu Yàlla yépp la ko wax, mu ne ko waaw, mu ne ko ak cant ci féete kaw. Mu laaj ko ne ko moo Mbàkke luy ak cant? Mu ne ko sant nag rendi bernde, tur deret, togg ñam wu bari te neex di ko séddale, doo ca am xejj ak seen, mooy doo am koo ci yàllale ko ci dul yàllale. Ne ko da ngay bég yow mi koy def ba noppi jubloo bégal ñi ngi koy jox. Boo noppee nag doog a taxaw ca mbooloo ma wax la la Yàlla defal ba tax nga di ko sant. Kon jëmmi togg bernde di ko joxe ak cant la goo xam ne Sëriñ Béthio jëm boppam moo doonoon aw yoonam di diineem ji nga xam ni Sëriñ Saliou moo ko ci teg. Mu daa wax naan li Yàlla digle lépp kat fonk naa ko te dama koy def, waaye nag sant Sëriñ Saliou mooy sama diine. Loolu moo ko andi woon. Keroog la ko Sëriñ Saliou ne sa cant gi Yàlla bég na ci, yonent bi bég na ci, Sëriñ Tuubaa bég na ci. Mu ne ko Mbàkke day lu Yàlla bég, yonent bi bég ci, Sëriñ Tuubaa bég ci, dootuma ko bàyyi. Yoon woowee nag ca la teg Soxna Aida Saliou mii. Yoon woowee mu yoroon it liggéey boobu, mission boobu moom la jox Soxna Aida Saliou mii. Ginnaaw bi mu ko defee jëmmam, wóolu ko, dénk ko ko mu yor ko. Muy doxee nag noonu Sëriñ Béthio daan doxe. Togg yooyu yi nag nga xam ni Sëriñ Béthio moom lañ ko xamee woon, Soxna Aida moom lay def. Waaye dafa tànnaan nag bisub àjjuma di ko ci def. Defin woo xam ne du yàq sax yeneen bis ya, ñu koy wooye toggi àjjuma, waaye mooy cantuk Sëriñ Saliou gii muy def ci.
Ci ndigalu Sëriñ Béthio te di ko def bisub àjjuma. Jëmmi togg moom mii nag muy aw ñam di ko joxe te du am xejj ak seen. Waxuma sax nga di ko def jublu ci cant de, ndax loolu rek rëy na. Waaye boo ko doon def te jubluwoo cant sax, mooy dangaa togg di joxe rek te Yàlla tax, moo xam sarax sax nga ci jublu wala dimbilee rek, te amagoo intention su ak cant, ndax intention jublu ci ak cant maneen mbir la. Loola lu kawe la, waxaguma sax loolu, waaye lu ko gën a si yées tuuti mooy nga koy joxe te Yàlla tax, moo xam sax da nga koy def ngir saraxe, waaye da ngay togg di ko joxe te jubluwoo sant Yàlla sax. Loola rek boo ca yemoon, yonent bi nga xam ne moo fi indi diine ci ndigalul Yàlla nee na moo féete kaw ci xeeti jaamu Yàlla yi. Nee na amul jëf ju féete kaw togg di joxe. Addis boobu mi ngi ci Buxaari ak Muslim, ndax ginnaaw Alxuraan addis bu ñuy tuddee muttafaqun alayhi nga xam ne sayxaani da cee daje muy Buxaari ak Muslim moo jiitu. Bu jàllee ñu doog a jël Buxaari yi, bu jàllee ñu doog a jël Muslim. Addis bi nga xam ne Seydina Omar ibnul Xaas moo ko nettali radiyallahu anhu, boo demee ci Buxaari ak Muslim ma nga ca. Am na jenn waaye ju dikk, Abdullah ibn Umar yi nettali na ko radiyallahu anhuma, ñëw ne ko ayul islaami xayrun, diine ji jën jëfa ci féete kaw? Loolu lañ laaj yonente bi. Ba muy tontu dañ ne tutximu taxaama la jiital, togg aw ñam di ko joxe, jenn jëf féetu ko ci kaw. Wa taqra'u salaama bi man xarifta u man laa taxrif, ak di baril ab nuyoo ci koo xam ak koo xamul, mooy yéene ñëpp jàmm, ndax nuyoo moom ñaanal nit ki jàmm la rek, Yàlla na jàmm nekk ci yow la. Te kiy sant sax bég gi mu bég jubloo bég le moo lay xamal ne kon daa yéene ni ngi jàmm, ndax kenn mënta am jàmm tey bég. Kon mbégte la koy jur mooy jàmm. Kon boo xoolee ponk bi sax day dajawaat. Kon yonente bi jàngal nanu ne jëf ji gën a rëy mooy togg aw ñam di ko joxe. Ni ko yonente bi jàngalee noonu la ko Sëriñ Tuubaa saxale ci Masaalikul Jinaan ba, ne benn tibb rek nga jox ko xiif moo gën tabax junniy jumaa. Te jumaa buñ ko waxee jullee tax. Kon julli gun nangu la muy foor foor, togg wenn tibb woo jox ko xiif moo ko féete kaw. Màbbu kaaba gi, Seydina Abdou Xaadir Jilaani nee na woddu kaaba gi 70 yoon li mu am am tiyaaba, jox benn nit ab tibb tam jariñoo ko moo ko ëpp yool ci Yàlla. Kon togg di joxe gis nga ni mu toll. Waxuma la nag nga am ci intention jubli ci sant Yàlla nag, ndax jëf ju ne dañ koy àtte ci li tax jëf ji jóg. Saraxe li nga def ki rendim xar jublu ci saraxe tiyaabay boppam, ndax in tubda sadaqaati fa ni'maa hiya wa in tuxfuuha wa tuutuuha al fuqaraa fa huwa xayrun lakum wa nukaffir ankum min sayyi'aatikum wallahu bima ta'maluuna xabiir. Alxuraan rëyal na sarax. Waaw, nee na dana leen ci jéggal seeni bàkkaar te it dana leen ci fajal seeni aajo. Waaye sarax ci lislaam li muy rëy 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 ak cant ko féete kaw, ndax la in shakartum la azidannakum, giñ naa man Yàlla ne bu ngeen ma santee giñ naa ne dinaa leen dolli. As-sukru xibadatun min al xibaadaati akramuha waasaduha, ak cant ak jaamu Yàlla la gu bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi, waaye moo ci gën a tedd la wax, moo ci gën a jafe, moo tax moo gën a néew ñu koy def, ndax ku ko Yàlla tawfiixalu doo ko man. Kon même boo nga toggee togg aw ñam ba mu rëyee sax ci lislaam ba ëpp lépp, togg ko jublu koo sante Yàlla day gëneen rëyaat goo xam ni meneen mbir la, mooy li Sëriñ Tuubaa woote ci màggal gi, na ngeen sant la ma ci Yàlla. Gis nga intention boobu nag muy jublu ci cant day gëneen nu rëy. Kon boo xoolee toggi àjjuma, jëmmi togg mi rëy rëy gim rëy ci lislaam, rëy ko ci taalibe. Waaye bisub àjjuma bi ñu ko jagleel te muy bis bi gën a rëyati ci bis yi, waaye ñu jublu koo sante Yàlla nag, muy sant ak Sëñ Saaliw gii Sëñ Béthio def, muy gëneen rëyati. Loolu nag boo ko boolee da ngay xam ne kon dayoo bii kenn ku ko mën a natt amul, lii Soxna Aida Saliou di def, ndax jëf ji ak jëfin wi ak li tax mu di ko jëf ak bis bi mu koy jëf, loolu ku dul Yàlla mënu koo xam, ku dul Sëriñ Saliou doo Sëñ Tuubaa mënu koo xam, ak Sëñ Béthio mii nga xam ne moom la koy liggéeyloo, moo ko koy liggéeyloo, te loola du ay ab lim lenn rek a. Loolu nag moom lay def nii, nga xam ni àjjuma gu jot boo fi dikkee li nga xam ni moom lay lewatal ci ay nag ak i giléem ak i xar ak i ginaar ak yami àndal ci ñamu saf suukar ak i furweeki yu mel noona, loolee danga naan ak màggal la. La Sëñ Béthio daan def ci événement at ci dooley tayam jii, ndax moom tayam ju ne day gàccal démbam, te dane ko woon yaay gën a gaawale, yaay gën a neexle. Loolu daa firiku ne Sëñ Béthio amul tànk ginnaaw, tayam ju ne gàccal la démbam, te ci dafa firiku ci Soxna Aida Saliou ma firiku goo xam ni lan daan def événement at ba at, léegi moom lay def àjjuma par àjjuma. Loolu ko la maanaam lañ daan gàmmoo, nga xam ne bu gàmmu jotee Sëñ Béthio moom lay jëf ci gàmmu gi. Léegi daanaka jëfi gàmmu lay jëf àjjuma gu jot, ak àjjuma ak morom ja ni mu jegee, te saa yu dikkee day gën a kawe waaye du dellu ginnaaw. Loolu yi nag jëf jooji la muy rëy rëy na daa am nga neen dolli ko rëy gu ci toppaat, mooy daa duggaat ci koor gi. Moo tax soxna bu lii tawfeex la goo xam ne kenn mënu ko natt, ndax lislaam chaque jour day atte jëf ci temps, di ko atte ci lieu, mooy barab. Jëf da nga ko jëfe ci barab, barab bi nga ko jëfee tax mu sut beneen barab bi nga ko jëfe woon ngir darajaay barab ba. Dégg nga ñu ne la li nga jëfe Màkka wala Madinatu Munawwara sut na li nga jëfe seneen suuf junniy daraja. Boo julli woon ñaari rakka Màkka wala Madinatu Munawwara, Boo ko jullee woon Dakar, darajey ñaari rakkaay Makka junni yoon nga koy jullee Dakar ñu doo ko tolloo, bu fekkee Yàlla nangu na ko. Yaa ngi dégg? Noonu la Sëriñ Tuubaa wax ni sama Tuubaa ji lu fa waay defee mi ngi mel ne loo defee Makka ak Madina. Loolu Yàlla ko ko defal. Waccaxal bihi daariya kal Madina barakatan wal kaxbatal masuna. Kon lii dana yokk jëf, mais temps mooy waxtu win jëfe-jëf ci dana yokk jëf, ba ci weer win jëfe-jëf yi, ba ci bis bin jëfe-jëf yi. Waaye xoolal weeru koor lañ ko jëfee. Yàlla dana wax ne man jaa bil xasana fa lahu xasul amsaliha. Bu dul weeru koor loo jëf ci lislaam muy benn, dañ la ciy tegal juróom-ñeent muy 10. Waaw, bu dee weeru koor benn bu ne 70 yoon lañ koy ful, wala 700 yoon. Alxuraan sax teg na ci ne wallaahu yudaa'ifu liman yashaa, dinaa ko ful sax nu ma soobee. Nga xam ne li mu doon def benn juróom-ñeent minimum, bu dee weeru koor benn bu ne 70 fois lañ koy fii lañ koy ful, ngir weer wi day yokk jëf. Wala 60 wala 700 fois, wala 70 000 fois, wala la soob Yàlla. Ngir lan? Weer wi nga ko jëfee tax. Kon xoolal jëf ju rëy nii ci lislaam ci wàllu togg di joxe, mu gën a tee rëy nga jublu ca ak cant, mu gën a tee rëy nga koy def bisub àjjuma muy bis bi, mu gën a tee rëy nag mu duggati ci biir weeru koor, waaye tàbbiwaat nag ci avril, muy weeru Sëriñ Béthio yi nga xam ni buñ ko tuddee rek xel yëpp dañ koy 17 avril, mu cantam go mag gi nga xam ne mooy bis bi mu daje woon ak Serigne Saliou. Kon boo xoolee seen sang bu yëf yi ay tawféexi tawféex la yoo xam ne nun ni mu ci boole rek a war a sant, waaye kenn koo xam ne am xel wala sa sago rek mënoon na la cee boole amut. Lii ndimbalu Serigne Touba la, ndimbalu Serigne Béthio la. Moo tax Soxna Aïda Saliou day koo xam ni ku ci Serigne Béthio boole loo sant doyut, ndax dalaa boole ci neex neexi xolam, dalaa tàbbal ci biiram. Waaw, loolu mooy li ci wér moom. Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim.